Bum dul sañ ta bañ daañ ci ñëw, mbokk yi, nu mu gën a yaatoo. Xam ngeen ni itam bés ni ki tey ci àjjuma ji la waa aar li ñu bokk nag, Guy Marius Sagna ak i ñoñom bëggoon amal ab rek doxu ñaxtu. Mu mel ni itam lu ni mel daan dinañ koy dakkal ginnaaw doxub jàmm bi nga xam ne rek ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi daal dinañ koy def ci woowule wekk. Mbokk yi, daañu ci toftal yéene kaay yi xëyee ni ki tey. Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ciy àndal. Bu ngeen taaxirloo tuuti, ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi nañu ko junjee woon ca bopp ba, noonee la ñu koy dooree. Juróomi doomi aadama daal dañuy toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo jot a ñàkk seen bakken ci li nga xam ne moom moo di Covid 19. 132 cas positif la ñu am ci ñoom ñooñe nag, 52 cas contact, 80 cas communautaire la ñu am itam, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu mbas mi te xamuñu fan la ñu ko jëlee. Docteur Mamadou Ndiaye moom moo yoroon kàddu gi ca ministère de la Santé, ñu teewlu ko.
Ci 1972 test yi nga xam ne def nañ ko ci laboratoire yi, 132 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 52 cas contact, am nañ ci 80 cas communautaire. Cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu mbas mi te xamuñu ku leen ko wàll. Ci ñooñu cas communautaire nag, Mbao am na ci 6, Saint-Louis am na ci 6, Thiès am na ci 6, Tivaouane am na ci 6, Dakar Plateau am na ci 5, Kaolack am na ci 5, Maristes am na ci 5, Kolda am na ci 4, Ziguinchor am ci 4, Bignona am ci 3, Mbour am ci 3, Rufisque am ci 3, Almadies am 2, Guédiawaye am 2, Kédougou am 2, Mékhé am 2, Port am ci 2, Derklé am ci 1, Gibraltar am 1, HLM am 1, Joal am 1, Khombole am na 1, Kër Massar am ci 1, Matam am 1, Nord Foire am 1, Parcelles Assainies am 1, Pikine am 1, Pout am 1, Sicap Amitié 3 am 1, Touba am 1 ak Yoff am na 1. 43 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu ba dinañu génn bés ni ki tey bu ci Yàlla àndee. 55 ñu nga réanimation. Juróomi malade ñàkk nañu seeni bakkan bésu démb alxames 13 ci weeru ut bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,872 test yi nga xam ne biñ leen testé ay positif lañu. Ci ñooñu, 7615 wér nañ si, 249 ñàkk nañ seen bakkan, mu des 4007 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Cas communautaire yi noonu nag, docteur Mamadou Ndiaye, xam ngeen ne li mu ci wàññi bari na ca diwaan bu Tëngéej. Ca lu ni mel nag mu ngay wëy di defi njombe ca askan wa, ba tax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu cet gi di wéy di ñaax askan wi ngir rek ñu gën a faggu ci wile mbas. Ñu teewlu reportage bu Seenu Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Lii di cas communautaire yi ni ñuy takkoo jamono ji nag, lii di département bu Tëngéej mucc ci lu ëpp 15 ci ay cas communautaire yoo xam ni recensé nañ ko lu ci motul ay ci benn ay bés. Lu nu mel nag moom moo tax ba lii di sous brigade d'hygiène bi dooraat nag lii di opération yi ngir ñaaxaat askan wi ci lii di takkook masque, waaye tamit séddale leen lii di ay gel hydroalcoolique. Commune ba ñu ciblé nag di Tivaouane Peulh Niaga.
Normalement ku nekk ci dëkk bi war ñu la war toog sa ba ñu solo sa masque. Affaire masque bi dañ ko war a bokk, dañ ko war a boole ci suñu habillement. Gis nga nu ñu solee suñu yére, soo solee sa mbubb ba pare da nga war jël xëcc sa masque sol ko, parce que loolu dafa kii, da ngay aar sa bopp, aar aussi ñi nga xam ne ñoo la wër. Ça c'est important. Ma wax leen benn affaire, gis nga suñu jëloon ñun ñëpp, famille yëpp ñu solandoo masque yi, ñëpp solandoo masque yi, def le lavage des mains pendant 2 semaines. Pendant 2 semaines, on va rompre cette chaîne de transmission.
Mu doon opération boo xam ne bii ñi di autorité municipale diwaan ba rafetlu nañ ko bu baax.
Voilà, dañu leen di remercier ci initiative bi, parce que lii ñuy def muy journée de sensibilisation day dugg ci li nga xamante ne ni moom mooy xeex mbas mi di coronavirus. Donc ñoom ñu jël seen initiative def opération de distribution de masques au niveau de la commune, jagleel que ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci commune bi. Action la boo xamante ne ni bu ñuy rafetlu la.
Gannaaw lii di commune bu Tivaouane Peulh Niaga, ñi di élément sous brigade d'hygiène bu Rufisque nag ne dinañu wutali yeneen communes yi nekk ci département bi ngir ñaax askan yi nag ci lii di port obligatoire de masque, waaye tamit dëppoo yeneen mesures barrières yi.
Mbokk yi, xam ngeen ne ñenn ci ñoo am xamante ni dañuy am mbas mi, dañuy rek rus yëglu. Bokk na ci li ko waral di faral di am nag beddi konte bi ñuy nemmeeku ci doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo amee mbas mi. Loolu waral ca diwaan bu Kaffrine lu tolloog 40 chef d'établissement nag ñu daal di tàggat ci lu ni mel. Ñi ko def nag di centre d'orientation scolaire ak itam professionnel, ngir rek ñu gën cee ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi. Ñu teelu reportage bu Omar Ndiaye ak Boubacar Fall Bopp.
C'est pour lutter contre la stigmatisation en milieu scolaire de malades guéris du coronavirus et aider ces derniers à gérer le stress post-maladie. Une quarantaine de chefs d'établissement ont bénéficié d'une session de formation à cet effet.
La formation est destinée aux chefs d'établissement du monde.
Mu di li nga xam ne moom moo di kàddu nasaraan ngeen dégg ci yow li reportage. Bu fekkee rek mën nañoo am li nga xam ne moom moo di mën nañ koo am ci li nga xam ne dinañ ci ñëwaat, mbokk yi, ci ni mu gën a yaatoo. Xam ngeen ni tam réew bu Gambie soriwuñu lool foofee, li nga xam ne moom moo di Covid 19 mu ngay wëy itam di fa def li nga xam ne moom moo di njombe. Lu ëpp 1500 ak lu ko toftal ci ay doomi aadama am nañ fa li nga xam ne moom moo di mbas mi. 43 ci ay doomi aadama itam dal nañ ci ñàkk seen bakken. Duñ ci sori, dañuy dem ca diwaan bu Banjul, fekk fa ki nga xam ne moom moo fa teewal Télévision Futurs Médias. Wuri Diallo lay wuyoo.
Fokk rek njiitu réew mi génn ci mutisme boobu mu nekk, jël kaddu gi wax ak askanam. Loolu nag mooy attitude bi nga xamante ni bépp responsable moom la war a def, rawatina ki nga xamante ni ab njiitu réew la. Commentaire boobu nag, ab ndaw responsable politique jege kuje gi moo ko def ci benn télévision privée locale. Opposant boobule sax gën a dëgër ci ay waxam, te itam di laaj lu tax moom président bi muy noppi ci temps yu métti yi nga xamante ni doomu réewum Gambie yépp dañu jaaxle. Now COVID-19 cases are spreading in this country. Mu ne fu mu toll nii cas Covid 19 yi ñu ngi rek yokk bu baax a baax ci mim réew. Ñi bëri di ci ñàkk seeni bakkan, comme réew mi nekk ci ab position bu nga xamante ni baaxul dara. Tax moom opposant bi mu ne bu ñu moyul fu ñu jëm ni mooy ci ab kawo. Loolu lépp nag nguur gi xam na ko te ba léegi nangul def li war. Nguur googu sax nga xamante ni ku leen jiite mooy njiitu réew bi nga xamante ni ñu bëri ci doomu réewum Gambie ñoo ko faloon pourtant atum 2016, ndax xalaat bu baax ak itam yaakaar bi ñu amoon ci moom. En tout cas noppi bi nga xamante ni président bi noppi na ko mun na jur lépp. Ci kaddu yi kenn ki nga xamante ni jot nañu waxtaan ak moom, confusion yi ak itam commentaire yi ñu ngi dem bon train. Then it's high time, jot na njiitu réew mi Adama Barrow mu jëlaat kaddu gi, dalal xel askanam ci xalaatub suñu interlocuteur anonyme boobu ñu waxal.
Jërëjëf Wuri, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñun ñëwaat ca diwaan bu Kaffrine. Foofee nag boo di compté bi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di mbas mi, loole nag la ñu bëgg dakkal ba tax lu tolloog 40 chef d'établissement nag daal dinañ leen di tàggat. Ñu teelu reportage bu Omar Ndiaye ak Boubacar Fall Bopp.
Ngir fexe ba ndar képp feebar bile ak boddëkk wante bi ñu nemmeeku ci école yi, moo waral ñu tàggat lu ëpp 40 kilifa yi nekk ci école yi diggu doom yi ngir ñu mën a gën a fagandiku ci feebaru coronavirus.
Parce que gis nañ ne ñu ngi nekk feebar bu ñuy wax coronavirus, nit yi seen xel yi day jaxasoo, donc dañuy soxla ñu jàppaleen si loo xam ne dina gën a mën a dëfal nit yi, ñu fexe ba boddi boobu ñu bàyyi ko, ñu xam ne ñi ay nit yu feebar lañ.
Formation bi nu mel di ab fagandiku ci way tàggat yi ngir ñu mën a gën a waajal seen bopp, rawatina ndongo yi.
Formation bu Baax la pour suñu chef d'établissement yi, yàgg na trop te xamuñu kañ lay jeex. Bi genre fagandiku la daal, gestion stress ak gestion, n'est-ce pas, stigmatisation baax na chef d'établissement yi, n'est-ce pas, donc xam ko, parce que ñoom dañuy gérer ay élèves. Donc au cas où par exemple kenn ci ñoom par exemple am ko, ñoom war nañ xam naka lañ koy gérer.
Xalaat bu nu mel tukkee ci waa ministère de l'éducation ak kuréel gii ne Enabel, gannaaw bu ñu nemmee ko tolluwaayu mbas mi li muy lawee ci réew mi, moo waral ñu xalaat lu ni mel.
Am na ñoo xam ne stigmatisation bi nga xam ne moo ànd ak feebar bi moom lañ gën a ragal sax si feebar bi. Chef d'établissement yi formé leen, bu ñu demee ñu mën daan askan bi ba lépp loo xamante ni ay fausse représentation dafa liewu ak feebar bi, ñu mën koo dindi teg ko fële, xam ne corona ak lu mënti dem tamit du lenn lu dul feebar.
Nam ci département bu Kaffrine la ñu dooree formation bi, waaye daañu ko lawal ci yeneen ñetti département yi nekk ci diwaan bi ngir fexe ba jàngalekat yi ak ndongo yi gën a am taxawaay bu dëgër ci xeexu mbas mi la moytu beddeku wante bi.
Mbokk yi, 6 at ginnaaw génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Bassirou Faye, gis ngeen ko noonu ci bu ngeen di fàttaliku, moom mooy étudiant ba nga xam ne daal nañ koy boom ci jàmmaarloo yu doxoon ci diggante way takk der yi ak itam étudiant yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ginnaaw ba ñu doon laaj seen ak bourse yi nga xam ne rek dañ ci nemmeeku woon ak yéex ak teef. Nag ki ñu njort ne moom moo ko faat di Sidi Mohamed Bougaleb nag, nga xam ne jamono yi daal nañ koy ràpp nag lu tolloog 10 at ci liggéey woo xamante ni sañu ko bañ. Niki tey ji ñuy fàttaliku jëmm jooje. Mbokk yi, xam naa itam daañ ci ñëwaat si suñu yeneen jotaay yu xibaar ci ay reportage yoo xamante ni daal nañ leen koy digtal. Xam ngeen ni itam bés ni ki tey ci àjjuma ji, aar li ñu bokk, Guy Marius Sagna ak ki ñooñam nag bëggoon nañ amal ab doxu ñaxtu ci tolluwaayu réew mi fii ci réew bu Sénégal. Li ñuy laaj bari na lool. Boobule marche nag mu mel ni nag daal nañ koy dakkal ginnaaw itam ab doxu jàmm boo xamante ni ñu ngi ko ci doon dox boobaak léegi. Lu ni mel nag daal nañ koy acc. Daañu wax ci leneen nag, mu di mer ba futtu yenn ci ay chef de village yoo xamante ni ñu nga nekk ca diwaan bu Dukaar nag, nekk ca Diamniadio. Ñoom ñooñu nag li ñu mënta nangu moom moo di seen ak suuf bi nga xam ne dañ ko jàpp di ko caxat caxate. Ab promoteur privé lañ ne rek moom moo daal di teg loxo lu ni mel. Dañuy teewlu Diop Ndour, moom moo yoroon seen ak kàddu.
Bëgg mooy na armée génn ci dëkk bi. Dugaar ñoo moom seen suuf, nañ leen bàyyi ak seeni suuf. Pick-up na génn ci suufu jàmbur. Dëkk ba mu nekk moomu ko, na dem fañ ko joxoon, mooy fa malaisiens yi nekkoon, nekk ci entrée dëkku Diamniadio. Boo xoolee ci sa gauche fi gendarmerie bu bees bi nekk, fa lañ leen joxoon, nañ dellu fa ñu nekkoon. Kenn mosu leen a jox après 2 kilomètres. Président nan lay waxee tey génnee décret ne leen fii lañ leen jox ci entrée Diamniadio, ñu def la leen neex, créer seen décret bopp, mooy glisser de 2 kilomètres dem ci gannaaw fa gannaaw hôpital des enfants muy Dugaar. Tool la ñu am di ci bay, di ci dund, di ci dagg, di ci tabax seen ay doom ngir ñu bañ a tasaaroo ngir dëkk. Ñu fekk leen ñu nekk nag population boo xam ne ni dal nañ, am nañ yar, xamuñ lu dul xëy liggéey, wàcc jàpp seen ñàmbur. Moo tax boobu ba léegi kenn déggu leen. Problème bi ëpp na 10 at, kenn déggu leen. Léegi nag nañ leen may jàmm te ñu bàyyi seen.
Tobène, mbokk yi, xam ngeen ne ca département bu Tivaouane la nekk. Foofee nag ndaw ñi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa ICS nag dañu xam ñàkk juboo boo xamante ni am na seen ak biir ndaw yooyu nag. Li ñu mënta nangu moom moo di seeni ay ñoñ yoo xamante ni jamono yi teg nañ leen loxo. Bu ñu sukkandikoo ci sous-préfet bu Meewaan nag, di xam ne délimitation yi nag def nañ ko ci anam ba mu waree. Ñu teelu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ndaw ñi nekk ci Tobène wax na démb nag tàngoon na lool foofee ca gox ba bi waa ICS yi nag ak autorité administrative yi dikkoon nag doon natt tool yi ngir xool nag ndàmpaay yi leen fas yéene jox. Xamante ne moom moo yor kàddu ndawu Tobène ne nag amoon na ay jaamaarloo ba ndaw ñu bëri dañ leen a teg loxo.
Noo yeewu fekk dëkk bi ñëpp ñu encercler ko, gendarmerie côté boo jaar fekk fi ay gendarme. Léegi ñu ñëw fa jël fa chef de village bi ak responsabilité yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci dëkk bi, muy Cheikh Top, même Cheikh Fall dee nañ ko, ak chef de village Modou Mbaye Top, ak boo beneen chef de village di Assane Sakho. Mën nañoo wax fii ci Mboro peut-être mën na ay peut-être 15 personnes. Ñeneen ñi ci des ñoom ña ngi Tivaouane, ña ngi brigade bu Tivaouane, ñu téye leen fa.
Sous-préfet bu Meewaan weddi mbir mi na nag amul benn jafe-jafe, liggéey bi ñu leen santoon def nañu ko.
Liggéey bi commencé na démb, balaa ñu naan midi et quart pare nañ ñun ba wëlbate ko, ñun fonctionnaire yi ñu fa yónni woon. Te tey jii ci suba Yaakaar naa ne beneen dëkk la ñuy wax, mais waxatuñ Tobène.
Leneen it loo xamante ne sous-préfet bi yokku na ko ci, nee nañ évaluation ak indemnisation yi nga xamante ne moom la ñu wax ne moom la ñu génne, nee na de àggaguñu foofu.
Ministre Aly Ngouille Ndiaye wax na ko ci kanam mbooloo mi. Ki la wax loolu nag ne la balaa maa mën a jël benn décision, may leen ma fonctionnaire yi dem eggali liggéey bi, xam 6 hectares yi fan la tàmbalee, fan la jeexee. Na ma ko fonctionnaire yi tënkal ci kayit, delloo si ma ko man ministre de l'Intérieur. Su waxtaan jo jaree ñu toog nag ñu waxtaan.
Ñu fàttali nag 2 ay bés yi ñu génn, jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye, di ministre de l'Intérieur, dikkoon na ci Meewaan, dajale woon nag waa Tobène ak waa ICS ngir ñu waxtaane mbir mi ba lépp teguwaat ci yoon.
Cheikh Anta, ginnaaw Tobène nag, ca Bunkiling foofee nag xam ngeen ne coowal suuf am na fa, ma nga ne fa combay loolee sax dox ci diggante ki nga xam ne moom mooy jiit bu bokk moomeel ba ak itam askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo, ak itam garab yi nga xam ne ñu ngi koy dagg saa su nekk, ñuy sàkku rek ci yoon daal di def liggéeyam ci wowule wàll. Ñu teelu reportage Bakary Konté ak Xaali Jàmme.
Coow suuf dafa am doole trop fii ci Médina Wandifa, diggante maire bi ak population yi, ba tax na ndaw yi nekk fii ci diwaanu département bu Bounkiling, ñoom nag ñi ne dañuy interpeller état bu Sénégal daal di jël ay responsabilités am, leeral mbir mi si nu ma gën a gaawee, ndax coow bi dafa bëri loolu ba pare dafa indi xulo ak ŋaayo diggante maire bi ak askan bi nekk fii ci Médina Wandifa.
Lu xew Médina Wandifa, wax dëgg Yàlla, suñu sañoon dañ ñu koy ñaawlu bu baax a baax, fu ñaawlu yem. Mais nag xam nga am na loo xam ne tamit pour nga mën a xuus lu bëri du yomb. Dëgg Yàlla, dañu koy bàyyi ci loo xamante ñi si combat bi, ñoom combat bi ñu mënee ko, parce que aussi boo bëgg a wax si yooyu day jox beneen dimension boo xamante ni nekkul si loolu. Parce que vraiment jàpp nañ ni même un citoyen simple yu mel noonu, bu ñu la ko waxee rek doo ko rafetul. Kon ñun suñu position nekkul ñu tuumal maire bi wala, mais ñu bëggoon état wala ñoo xamante ñoom ñooy yor responsabilité trancher question bi, ñu ñëw wax ci débat bi mën a jeex, wax dëgg Yàlla. Je pense que tey jii état pour mu mën a xeex lii, il faut que moom tamit les ministres en charge de cette question ñu xool nekk la ñuy régler vraiment pour que problème yu mel nii mu bañ a am, parce que ñoom buñ lu ñu war a def, bu ñu ko defee rek, yaakaar naa yeneen maire du ñu am fit def yenn yi.
Beneen jafe-jafe boo xamante ne ñu ngi koy enregistré fii fi département bu Bounkiling mooy daggum garab. Gis nañu ay camion camion la ñuy feesal del di ko yóbbu ci diwaanu Gambie, garab yoo xamante fii lañ koy daggee. Mu am mafia, benn réseau trafic bu mag boo fi nekk boo xamante ne dañuy jël ay garab di ko dagg di ko dugal ci Gambie, askan bi di ko ñaawlu.
Dagg garab yi si Diaroumé wala ak fu mu mënta nekk, kenn mënu koo rafetlu, parce que dañuy gis ni les malfaiteurs, ils sont toujours là, ñuy jël garab yi di ko def si loo xamante ni kenn rafetlu ko, wax dëgg Yàlla. Kon yaakaar naa ni suñu autorités yi, lu ñu mën a jàppale ci loolu muy autorité administrative ak autorité locale yi pour que loolu mu mun a dàq si commune bu Diaroumé, wax dëgg Yàlla.
Ndaw yooyu nag nekk fii ci département bu Bounkiling di ne dinañu wëyal amal ay activités yu bëri, pousse nguur gi ba mu mën a jël ay responsabilités am, daal di saafara problème suuf si, wante itam daggum garab boo xamante ne mu ngi sonnal askan bi fii ci diwaanu Bounkiling.
Ñi le nag dañuy xupp ngir rek daal di banque seeni ay yoxo di collège bu délégué yu SAR nag. Ñoom ñooñu ne ñoom ñoo xam ne nag bëgg nañoo amal lu ni mel. Bokk na ci li ko waral moom mooy dakkal bi nga xam ne moom la ñuy dakkal installation bu Société africaine bu raffinage ci li nga xam ne moom moo di wàllu rupture ci wàllu pétrole brut boobee. Nag dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Maguette Diop, moom mooy secrétaire général bu délégué bu personnel bu SAR. Ni ki tey moom moo nekkoon ganuk Info du matin, ñu teewlu ay kàddoom.
Bato bi ko war a indi mi ngi fii, mi ngi ci géej gi taxaw, mi ngi ci géej gi taxaw. Bato bi mi ngi ci géej gi taxaw boobu ba léegi lu mat weer, mi ngi ci géej gi taxaw ba léegi mënuñu ko wàcce. Kon kay problème bi ñoom la, problème bi ñoom la, du kenn ku dul ñoom. Conséquences yi mooy liñ ci wax, yàgg nañ ko ardu, mooy daw taxaw, daw taxaw, loolu baaxul ci matériel bi. Beneen bi ci topp mooy que ni manque à gagner, foo waroon liggéey liggéeyoo, te yow saa soo liggéey li ngay liggéey lépp lu ngay jaay bu mu jeex, kon fan yi nga toog liggéeyoo, loolu pertement la. Waaw, coupure courant dina am ak du am, kooku moom xam naa waa Senelec yi ñoom ñoo ciy gën a mën a wax, ndax ñoom ñoo gën a maîtriser seen wàll. Waaye daal xam naa ni am na si lenn si ñoom li ñuy fuel bu ñuy utiliser boo xamante ni SAR rek moo koy defar. Waaw, te loolu nag seen stock yi ñu yor bu demee ba jeex te situation bi changé wul, mën naa am mu commencé am ay coupure quelque part, dàquñu dem ci ba grève.
Mbokk yi, egsi nañ ci ñaareelu pàccu xibaar yi, li ci yéenekaay yi la ñu ko jagleel, ñu teewlu.
Jërë ngeen jëf. Coronavirus ji ba tey, wopp ji tey la gën a lëmbe réew mi. La Tribune nañu ci xëtam mu njëkk ak tële moo ca mujjee am, ndax jàngoro ji heure bu ñu xëyee muy gën di law ci réew mi. 153 la ñu yeewoo démb, 106 yi ay cas communautaire la ñu. Tribune seetlu ne corona bi dugg na léegi ci région yi ci Sénégal bu baax a baax, ndax boo jëlee région bu Kolda rek wàññi nañu fa 50 cas Covid 19. Libération nañu 300 cas coronavirus ak 60 ci diirub 48 heures, 221 yi ay cas communautaire lañu, te yemu ca ne ñiy faatu ci wopp si dem nañu léegi ba yegg ci 200 décès ak 44. Source nañu ba léegi yaakaar amagul. Coronavirus jaa ngi gën di law ci réew mi, cas communautaire yi di gën di yokk, nit ñi di ci dee. Démb rek amaan nañu ci réew mi yeneen ñaari décès. Vox Populi bind ne kii di professeur Seydi fii fi toll ak ni mbir yi demee ci cas communautaire yi bett ko. Quotidien fekkat fa waxi coronavirus ji ak li mu yàq ci réew mi. Secteur hôtellerie bi, mu di ñuy yëngu ci wàllum hôtel la ñu yéene kay bi xamal ne Covid 19 bi tax na seenub liggéey dafa dee wet ak activité au point mort. Mort di tekki faatu ci tubaab. Ñi woppi coronavirus ji faat ñenn ca ñi leen di suuli di sapeur pompier yi, ñoom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi. Bi mbas mi duggee ci réew mi ak léegi, taxawaay bi ñu ci am ñoom pompier yi, xëy nañu di ko xayma. Bilan à mi parcours la ko tuddee. Ba ci bëccëgu démb gi, ci 200 doomi aadama ak juróom-ñaar yi faatu ci réew mi ndax coronavirus gi, 191 rek la ñu yéenekaay bi xamal ne ñooy ñi nga xam ne sapeur pompier yi ñoo leen yóbbu ca sëggee suuli leen. Seenub liggéey ci mbas mi, doonte ña nga cee def la ñu man, terewul brigade nationale sapeur pompier ñoo nga cey dund ay jafe-jafe. Bi ci njëkk moo di li ñu leen yeex a boole ci xeex bi, ñaareel ba di li seeni jumtuwaay matul, ñetteel ba di liñ daan dem ci armeel bëgg fa suuli néew, askanoo jug ne du ngeen ko fi suul. Journal Quotidien xëy na suli ci xëtamu njëkk kàdduy Mamadou Diop Decroix ci woppi coronavirus yi ak ni ñu koy xeexee ci réew mi. Jàpp na ne li ñu ci mën a may jàmm moo di ay mesures yu radical. Ba tey ci waxtaan yu mu séq ak journaliste yu Quotidien yi, moom Mamadou Diop Decroix ma nga fay wax ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ñuy wax. Diop Decroix ne loolee li ci constitution bi wax dafa leer, moo di mayul kenn mu def lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Waxi troisième mandat ak ni mu lëmbee yenn réew yi ci sous région bi, Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, mi ngi wax ci Vox Populi ne bu ñu ci taxawul jël ci matuwaay yi war du jur jàmm. Mu ne déndub Afrique de l'Ouest bi, coowal troisième mandat tax na mi ngi mel ni ku dëju ci volcan. Li muy ragal na moom Alioune Tine moo di ñu xëy bés yëf yi kalaate, bombe pneumatique. Noonee la ñu sonnal la yéenekaay xëy dikkee. Accident yu bari yi am ci réew mi te li koy jur léeg-léeg ay pneu yu bon bokk ci moom la yéenekaay bi xëy di waxtaane. Wax ñu ne ñàkk réglementation gi am ci pneu wata yi bokk na ci li yokk jëye yi am ci kaw tali bi, mu di accident yu bari yeeg bakkan yu takku ya cay des. Yéenekaay bi nañu xayma bi waa Sénac SA def ci wàllum sécurité routière xam le ne 10 accident yu am ci réew mi, ñeent ya pneu wata yu bon a ko jur. Lu juddoo cim tàgg bu naawul ay mbokkam jaaxle ci moom. Lii Quotidien mi ngi ñuy wax ne projet de loi bi ñu adopté woon keroog ca ndajem conseil des ministres te mu jëm ci statut artistes yeeg ñi yëngu ci wàllu culture, ñu bari ci ñoom dañu cee amee xel mu yar yari. État bi ko def la ñuy ragal ne li muy wax gëmu ko. Li neexut a gëm mi ngi ci L'Observateur. Ci Louga la xewe, mu di benn waay bu nekkoon kaso, keroog samedi lañu ko libéré. Ca ëllëg sa di dimanche mu dem sàcc xaru nijaayam, lundi ba mu delluwaat kaso.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, cant ngërëm ñeel la. Mbokk yéen itam naka noonu foofee la ñuy jaar daal di buur yi la jotaayu xibaar. Dig daje bi ngoon incha Allah daañu fi teewaat ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loola itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.